Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba, secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala.
Bismillahi, mbokk yi topp diwaanu Fulkul Masxuun, tey noo ngi war a commencé sunu xat, sunu page 225 ci bind bi: wa sarmadan salli ala al maamuni wa zalliman alayhi bittaamini fi alihi wa sahbihi alkiraami wa liyakun bil joodi wal ikraami. Ba léegi mi ngi ci salaatu ala nabi yi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko dagaan ci boroomam. Mu ne wasalli, Yàlla na nga julli, sarmadan faw, alal maamuni, ca kaw ka ñu wóolu ko. Wasalli man, Yàlla na nga sëlmal, alayhi, ca kawam, bitaamini, ànd ko defal ko sécurité. Fii ali, julliwaaleel ci ay ñooñam ña, wa sax bi ak saxaabaam ya, alkiram ña da way tedd. Wakun te Yàlla na nga nekkal lee ñana bil joodi, ci sa tab, wal ikraami, ak ci sa teral. Yàlla na nga julli ba faw ci yonent bi nga xam ne bokk na ci turam ya mul maamoon, mooy koo xam ne Yàlla da ko wóolu ci gépp côté, kooku mooy maamoon. Waaye Yàlla na nga sëlmal ca moom gannaaw boo jullee ci moom, ndax julli gu ne day ànd ak sëlmal. Yàlla ko digal jullit ñëpp: yaa ayyuhal lazina amanu, mu ne sallu alayhi wa sallimu tasliman. Bu noon sallu alayhi rek nga xam ne julli moom julli rek la ñuy def, waaye amul sëlmal. Waaye mu ne da leen julli tey sëlmal, ndax mook malaayka yi ñoom dañuy julli te duñ sëlmal, mooy duñ bàyyi mukk, dañuy sax dàkk di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ne Yàlla na nga julli ba faw ca kaw ko ñu wóolu ko te nga sëlmal ci kawam, waaye na nga ko defal sécurité ci waxtu ne mu di ko am. Julliwaaleel ci waa këram ñi ak saxaabaam ñi nga xam ne ñoom ñépp way tedd lañ. Dafa tagg saxaaba ya, waaye man Sëñ Tuubaa mii di dagaan ci yow nga julli ci Yonent bi ak waa këram ak saxaabaam yi, maa ngi lay ñaan heure bu ne say tiraanga bu mu tàggoog man, waaye tab gi nga tab te mën a joxe bu mu tàggoog man, na nga koy jëflante ak man. Wahab, Yàlla na nga may lee ñel ma fii ka ci yow, wa fiihi, ak ci Yonent bi, fawqa ma rajawtuhu, lu kawe la nga xamee ne yaakaaroon naa ko. Yaa xaafiran, yow mi nga xam ne yaay aji jéggale ji nga xamee ne intaqama, danga fayul lii ñeel ma. Yow borom bi nag ma may ci yow, may ma ko ci yonent bi lu kawe la ma doon yaakaar, lu kawe daal la ma ko doon yaakaar, moo xam ma doon ko yaakaar ci yow wala ci yonent bi, lépp nag ma ci may lu fawqa sama njorto. Yow aji jéggale ji nga xam ne mboolem lépp lu ma waaye doon def fay wantuwuma ak moom, waaye yaa ma jéggal ba noppi fayul ma ña ma doon tooñ ñëpp. Yaa xaafiran, yow aji jéggale ji nga xamee ne intaxama mooy fayul nga lii ñaal ma. Dégg nga, kon sëriñ bi dafa bàyyoon léppam boromam, suñ borom moo koy fayul, waaye moom du fayul boppam. Yaa maalikal mulki, woo naa la yow mi aji moom nguur guy sax te doo folleeku mukk, bila sariki, ci lu genn aji bokkaale. Yaa man, yow yaay ki nga xam ne yu biidu danga alak kulla si tasrik, képp kuy borom bokkaale. Yàlla woo naa la yow mi sàkk nguur, yow mi moom nguur. Allahu akbar. Saa boo ko waxee Yàlla nag, Yàlla bég na. Waaw, ndax Yàlla dafa bëgg ku ko jox lu moom. Waaye nag ni ngay bokkaale Yàlla, noonu la Yàlla di meree bu ko fàtte. Ni ngay taggee Yàlla di ko setal ci gépp manki, ndax ku mat la, noonu lay bégee. Waaye ni nga koy bokkaale, noonu lay meree. Yàlla bu doon mer, bokk na ci meram yi gën a dansé yoo xam ne jàmm bi du ci mucc mukk, mooy bokkaale. Moo tax mu ne ko woo naa la yow muy aji moom nguur te doo ko bokkaale kenn, kenn du jël kenn di la niru la ak kenn, di la bokkaale kenn ci sa nguur ga, te nguur goo xam ne du folle ko mukk. Koo jël ku dul Yàlla nguuram, bis dana ñëw mu folle ko. Moo tax mu ne ko yow yaay ki nga xam ne képp koo xam ne dalay bokkaale te tuubu dal di gannaaw, yaa koy alak. Bokkaale kat moom fu mën a jaar alak ko, àdduna lay njëkk a alak ko ba lay faatu. Sëli, Yàlla na nga sax dàkk di julli, wa saliman ak salmal alal karimi, ci kaw aji tedd ja, wal ali ak ñooñu, wa bi ak sahaaba mi sa wi takri bi ñuy borom terale.
Yàlla, Yàlla nga julli ak sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne mooy Karim, ci turam mi la bokk. Karim bu ñu ko waxee ci yonent sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ne ku mën a matal kóllëre la, te lu mu la wax loolu lay def sallallahu alayhi wasallam. Waaye na nga julliwaale ci waa këram ak saabam ñi nga xam ne ñoo amoon ay teraanga lañ te man koo joxe, man koo séddal seen biir, ku may saw yi takrimi. Waxab Yàlla na nga may sarmadan faw lii ñeel ma maa seextu lépp lu may bëgg bilaa xisaabin ci lu dul calcul muy réglé. Wajal Yàlla na nga def xurbati sama tukki bii, sama tuburanke bii ma nekk, xisaab yi muy sama xisaab. Yàlla nag ma may ba faw lépp lu may bëgg nag ma ko may te bu ma ci toppee dara xeqaab bu mu ci am wala yaddaange, bu ma ci yedd, bu ma ci bugal. Waxoon naa leen léeg-léeg nit ñaan xéewal du tee Yàlla dana ko may, waaye xéewal gu mbugal la koy jural. Dégg nga? Mën na ko jural tedd nga sax ci àdduna, waaye fitnay bàmmeel la koy jural ak mbugalum yemal xeam. Yàlla na nga def tukki bii ma nekk méttit wu ne noonu yi dama ko teg, ma nekk fi ab doxandeem tuburanke fi lool. Na doon mu doon loo xam ne day fanq samay ñaawteef, ndax léeg-léeg nit ñi tëj ko koso mu doon ak xisaabam. Waaw, léeg-léeg nit ñi tëj ko koso fekk dañ koy xisaab ci biir koso ga rek. Yomal xiyam kenn du ko xisaab ndax koso gi mooy xisaabam. Moom tukki bi nag moom koso la ko tuddee. Dafa mel ni sax da koy tuddee barsàq, maanaam ku dugg barsàq. Amatani xataa daqaltul barsaxa ca bax baxa mu ne faat nga ma ba ma dugg barsàq. Loolu tukki bi rek la ci jublu. Tukki bi dafa métti de. Moo tax bi mu ñëwee mu ne mawtu la si na kaa ba doon yi baddalu min mawti nafsi ma naxaani yeddalu. Li ma waroon a dee ñu dugg sama ba ma métti dee bi mu waroon a yëg li nit di yëg bi mu bëgg a dee ak bu ñu dugalee ci bàmmeel ba, man loolu ci tukki bi ci laa ko ñam. Dégg nga, moo tax suñu borom musal ma ci faatu, dootuma faatooti. Wajal xurbati xisaab yi. Wal tacaali moom lay firi ba tey. Wal tacaali Yàlla nga def àll si la nga xamee ne laa xaytu dajee naag moom minal xumaate ci njàqare ci biir géej ga. Xabla daksasin lu jiitu daksas ma maate muy sama faatu. Gis nga moom laa doon wax, firi na ko sax. Mu ne bi ma nekkee ci tukki ba lu jiitu daksas mooy lam nekk ci tukki ba rek. Waaw, ba daksas mooy 1324 ci gàddaay yonent bi. Loolu gànnaar la ko fekk, at mi mujj am gànnaar mooy daksas. Booba nattu yi jeex nañ. Waaye mu ne ko Yàlla, ba ma nekkee ci tukki ba njàqare yi ma doon muur, fitna ya ma noon yi doon teg, ya ma doon daje di ko mos, nga xam ne moo gën a métti mbugal, moo gën a métti sax kuñ gas sul. Nee na loolee na doon sama faatu, bu ma faatooti. Boo déggee Sëñ Tuubaa du ma faatu rek mooy loolu. Moom faatoo mooy géej gi. Ndax natt la boo xam ne kenn attanu ko ku nu mel. Moo tax wala tajaal Yàlla nga def àll ci la nga xam ne laa xaytu daje naag moom minal xumaati ci njàqare ci biir géej ga. Alxuma mooy njàqare mu métti moo xam ne dalaa muur te mënoo ko tegg ku dul Yàlla. Xabla dak sa sin lu jiitu 1324 na nga ko def ma maati muy sama faatu. Muy sama xisaab doon sama faatu. Kenn dootuma xisaab, dootuma faatooti. Sooy tukki bi métti. Yàlla yow Yàlla woo naa la sal jëlaal yow mi borom màgg ke wal ikraami ak terale gi. Yaa mox ni yow aji doyluloo ku la neex fa yow. Mi nga xamee ne jaara na nga tabe lii ñal ma bil maram càkkuteef la. Yàlla woo naa la ci sa tur wi di ismu sat mooy allahu mooy sa turu jëmm ji. Woo naa la sa tur wi di jalaal ismu jalaal al ikram. Yow yaay ki màgg ki tey terale. Yow yaay xool jàmm bu la neex doyluloo ko fa yow ba du ñaan kenn. Kon nag Yàlla nag ma tabe li nga xam ne mooy sama bëgg-bëgg, sama bëgg-bëgg mooy sama càkkuteef. Nag ma tabe sama bëgg-bëgg te mooy sama càkkuteef. Salli Yàlla nga julli wa salliman te sëlmal alal mukarrami ca kaw ka ñu teral ka. Wal ali ak ñoñña wal asxaabi ak saxaabaam ya nga xamee ne ahlil karam ñooy ñooñ tedd nga. Yàlla nga julli ak sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne mooy mukarram, mooy ismu mafoon, mooy kañu teral sallallahu alayhi wa sallam. Julli waalal ci waa këram ak saxaabaam ya nga xam ne mooy ñooñ tedd nga, ñoom ñëpp ju tedd lañ. Wasaat Yàlla na nga seede lii ñal ma adahra diirug jamono bi an nii ne man Sëñ Tuubaa raa di aji gërëm la an ka walis la. Fakkewin Yàlla na nga nekkal sarmadan ba faw ni ñeel ma axraar yi samay xememteef. Yàlla nag ma seedal ci gépp jamono ne gërëm naa la, bég naa ci yow man Sëñ Tuubaa ngir payoor yi ko Yàlla jox. Waaye sama xememteef heure bu ne lu may bëgg rek nag ma ci nekkal ma jot ci sa sens bu ma ci jëlee benn ab coono. Xam na nga may lii ñeel ma bi kun ci barke kun fa yëkkoon faw xalis yi lu kawe laa la nga xamee ne arjoohu maa ngi ko doon yaakaar. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne xannati dana toroxlu ilayhi jëm ci yow alwujuhu mboolem xarxanam ya. Yàlla nag ma may ci darajaay kun fa yëkkoon nel ku nekk rek la ma doon yaakaar yépp nga jox ma ko ba jox ma ci lu féete kaw la ma doon yaakaar. Yow mi nga xamee ne ëllëg yomal xiyaam kanam yépp dañuy toroxlu rek jëm ci yow. Li manil mulku yawma laahi waahidil qahhaari wa xannatil wujuhu lil hayyil qayyum. Kar kanam yépp dañuy toroxlu jëm ci kan? Yàlla muy aji dund ji tey aji taxe mbiri jaam. Wal tux ni nag ma doyluloo bi ci yow anil arbaabi walis may wut beneen buur bu dul yow. Wa bi Muhammadi nag ma doyluloo ci Muhammad ma jaar ci moom anil asbaabi walis beneen sabab bu dul Muhammad. Yàlla naa la def yow dong ngay sama buur bu may jaamu. Waaye sabab yi ma lay jaamoo li wane résultat jaamu ga naa ko jaaree ci yonent bi mooy topp sunnaam. Yàlla ba noppi ne Yàlla rek lay jaamu, waaye yonent bi Doonu sama modèle, muy doonu sama royteef. Déedéet, yonent bi mooy sa royteef, mooy sabab yi. Bala ngaa jaamu Yàlla ba Yàlla nangu ñaan yi ak loo mën a def, fokk nga jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax kenn mënta romb alquran ak sunna, kenn mën koo génne. Ndax ku leen jàpp doo riir. Ku jàpp benn bi topp benn bi, fokk nga riir. Waaw. Wasalli, Yàlla nga julli sarmadan ba fa alay ci yonent bi salaam ga andi koog sëlmal fi li aadi andi koog ñoñ wa sax bi ak saxaabaam ya. Waskur, Yàlla na nga santal lii ñeen ma sal kalaam ji wax. Gannaaw ba nga ko wax ne nag ma doyluloo ci yow, ma doon koo xamee ne yow dong lay jaamu, yow Yàlla muy buur, waaye sama sabab yëpp mooy topp yonent bi. Nga xam ne du ma bàyyi Yàlla di topp yonent bi, di ma topp yonent bi bàyyi Yàlla, ñaar ñëpp lay bokk. Kii ma koy jaamu, kii ma topp ko di ko xencu di ko roy. Ndax jukko yuñ bëgg yëpp Yàlla def na ko ci yonent bi, kon boo ko toppee mu yóbbu ci Yàlla. Mu ne Yàlla na nga julli ba faw ci kaw yonent bi, julli gàndu ak sëlmal, waaye julli wàllal ci waa këram ak saabaam, waaye xasida gi nanga ko sant, mooy wax ji. Loolu mooy walis kur sal kalaam. Aw daxtu ko dénk naa la allahu yow sunu borom. Xasida gi yowmal juma ci bisub aljuma wadiatan mu di ak dénkaan. Rajawtu danaa yaakaar fiiha ci moom alman faxa mboolem xeeti njëriñ yi. Xasida gi maa ngi ko taali ci bisub aljuma, dénk ko Yàlla. Waaye gannaaw bi ma ko dénkee nag, xam na lu ma ciy séentu de. Maa ngi cee yaakaar mboolem fu njëriñ mën a nekk, Yàlla joxe ma ko ci barke xasida gi. Aw daxtu ko dénk naa la ko allahu yow sama borom kulli sama lépp. Bila tanaasoñ tuluru ak xëccoo. Yaa man kafeet ni yow mu ma fegal albala mboolem xeeti tiis yi ak balaa yi àdduna yi. Yàlla sa lépp lu bokk ci man dénk naa la ko. Bila tanaasoñ mooy du jugal lu ko gaa yi doxe. Léegi gis koo xam ne day joxe bopp rocc loxom bi. Wala muy wane ne joxe naa sama lépp. Te fekk làmmiñam la joxe, waaye joxe poosam, joxu dara. Ma dama nga dénk naa la sama lépp ci lu ak xëccoo. Yow mi nga xamee ne yaa ma fegal, yow Yàlla mi nga yaa ma fegal mboolem tiis yi ak balaa yi. Ijaal defal aqaidi sama pas-pas wa xawli ak wax ya wal xamal ak jëf yëpp xaqan muy lu wér, muy dëgg bu wér. Wa soxta Yàlla na nga màngal lii jëmee ci man abadan faw xayral amal ngeen ci mbébét la. Yàlla mboolem sama xaqiida muy pas-pas ni ma lay jaamoo te di ko sàllal ak samay wax yëpp ak sama jëf, moo xam fiq beeg tasawuf beeg yëpp, Yàlla yëpp nang leen def ak tawhid bi yëpp muy dëgg gu wér, muy loo nangu. Waaye lépp loo xam ne maa ngi koy mbébét, yow borom bi subhaanahu wa taala nanga ko màngu jox ma ko. Ashadu seede naa ne annaka naka yow alkarimu yee aji tedd ji, al akramu yee ki gën a tedd, alwaasixu yaay aji yaatu ji, al wududu tey soppaakoon bi, wal mukarimu tey aji teral ku la neex. Yàlla seede naa wér na ma péng ne yaay karim, balaa nit dala ñaan nga defal ko. Waaye yaay akramu, yaay ku tedd nga xam ne teddatu kenn ko afdalu tafdil la. Waaye yaay aji yaatu ji ba ñëpp xaj nañ ci yow. Ku ñëw rek nga dugal ko sa biir. Koo xam ne mi ngi lay jéggulu ci waxtu rek nga yaatal ko ci say may. Yaay soppaakoon bi nga xamee ne dangay sopp sab jaam, sab jaam di la sopp, waaye yaay aji teral ku la neex. Bam ko seedeloo Yàlla ba noppi na ko xab na nga may lii ñeel ma maa loo xam ne yëqibu dana ump, mooy dana faddu an amsaali wali sama kem. Yaa mox niyan yow aji doyluloo ku la neex ji nga xamee ne jàlla jomb nga, mooy màgg nga anil misaali walis ñii de lu misaal. Dégg nga? Fii ka ci yow wa fii xayril baraya ak ci ngën ci mbindeef mutlaxa ak lu man di doon. Man mooy ki nga xamee ne misluhu kemam fii abadin faw lan yuxlaxa di su ko bind. Wasilati mooy sama wasila, wa baxjati te doon sama taar bi may leeral, wa junnati doon sama pakk bi may aar ci noon yi. An kulli maa soo uni ci lépp loo walis lépp loo xam ne dana ma naqari, wa jannati mooy sama aljana. Muhammadin turam mooy Muhammad, salli na nga julli alayhi ci kawam bi salaam ga ànd koog sëlmal, fil ali ànd koog ñoñu wa sax bi ak saxaabaam ya. Waskur te Yàlla na nga sant lii ñeen ma sal kalaam ji wax. Daa akbar. Ñaan gi dana ko Yàlla nag ma may loo xamee ne ñi ñuy tudd di ma tudd. Xam nga Sëñ Tuubaa amul morom, ku ne xam na ko, waaye nag adduna moo baaxoo noonu. Moom cër boo mën a am dañ dana am kuñ la tëkkalee, te kañ lay tëkkale sax mooy ku gën a xeebu ci àdduna. Duñ la tëkkale sax ñu mag ñi, waaye ñi gën a xeebu lañ lay tëkkale. Ndax kenn ku nekk moom ni alxuraan waxee rek, sa mbër ngay bàkk. Waaw, donte nit dana xam ne sama mbër mii kat diw ko man, waaye du tee nag muy dooleel mbërëm ma. Kullu hisbin bimaa ladayhim farihun nag, kuréel bu ne sa mbër ma ngay bàkk. Loolu moom ëdduna noonu la baaxee, waaye nag bàkku yëpp yomal xiyaam moom fa lay jeexee. Yomal xiyaam am na ko wax ne bu bàkkoo kenn du wax ne ñeme naa bëri, dañoo xam ne moo jël làmb ja. Moo tax nag ma may loo xamee ne dana faddu, mooy dana umpu, du ko xam sama morom. Yow aji dooleloo ku la neex fa yow ji nga xamee ne maanaam jomb nga wëlis ñi di lay misaal naan nii nga toll, nii nga toll, nii nga mel, fii nga nekk. Laysa ka mislihi shay'un wa samiul basiru. Nag ma may ci yow, may ma ko ci ngën ci njëb ci yonent bi ak lu mu mën di doon. Waaw, dégg nga. Yonent bi saa mi nga xamee ne mosoo bind ku mel ni moom, mosoo feeñal ku mel ni moom, te doo ko mosoo feeñal. Kooku mooy sama wasila, mooy sama taar.
Mooy sama pakk bi dox sama diggante lépp lu may naqari, mooy sama aljana. Turam mooy Muhammad, Yàlla na ko julli ci moom ak sëlmal, julliwaalal ci ay waa këram ñëpp ak saxaabaam yi, te xasida gi Yàlla na nga ko sant muy wax ji. Moo tax ne ab na nga may lii ñen ma maa loo xam ne yëqi bu dana faddu an amsali wali sama kem, mooy kenn du ko gis, kenn du ko xam. Yaa mox ni yan yow aju doylu loo ku la neex ci yow ji nga xamee ne jàlla jomb nga anil misaali walis ñi di la misaal. Nag ma ko may fii ka ci yow wa fii xayril baraya ak ci biir ngën ci mbindeef mutlaqa ak lu mu mën di doon nag. Loo xam ne daal nag ko Yàlla may loo xam ne dana umpu mboolem ku ñuy tudd Sëñ Tuubaa di tudd Sëñ Tuubaa. Nag ko Yàlla may ci jëmmi boppam ji, may ko ci jëmmi ngën ci mbindeef ak lu mu mën di doon. Waaw, lu mu mën di doon rek, loo xam ne daal moom maanaam ku ñuy tudd tudd Sëñ Tuubaa kooku du ko xam ak lu mu mën di doon, mutlaqa la wax. Kan mooy yonente? Mu ne man mooy ki nga xam ne mis loxoo kemam fii abadin faw lan yoxlu xaadis ko bind, mooy Yàlla dootu fi ñu let ku mel ni yonentu saasam, loolu faat na. Wasilati kooku mooy sama wasila, mooy sama sëriñ bi dox sama diggante ak saa borom, wa baxjati di sama taar bi may ñiital. Dégg nga, fu ma xool rek yonent bi lay gis. Sëñ Tuubaa Yàlla mayoon na ko loolu, fu mu xool rek yonent bi lay gis. Wa junnati mooy sama pakkaan ku li may soo ni walis lépp loo xam ne daf may naqari. Wa jannati mooy sama aljana. Muhammadin turam mooy Muhammad sal, Yàlla na nga julli alayhi ci moom bi salaam gu ànd ko sëlmal. Fil ali ànd koog ñoñ wa sax bi ak saxaabaam bi waskurta Yàlla na nga santal lii ñeel ma sal kalaam ji wax muy xasida gi. Mu indiwaat yeneen tur Yàlla. Moxsitu woonaa la yow aji mandu ji, yaa jaami yow mi aji dajalewaat mbindeef yëpp ci mennam pénc, yaa xam ne yow mi aji doylu ji ba soxlaaloo kenn. Yaa man yow yaay ki nga xam ne loxo yaa moom yow kottu ala arsu xaras kasaa naka noonu al kursi yu kursi yu. Yàlla woonaa la yow buur bu mandu bi nga xam ne ku mandu nga, doo tooñ kenn, te atte bu mand ngay def itam. Woo naa la yow mi nga xamee ne yaay kii dajal ni ñëpp ci mennam pénc. Rabbana innaka jaami'u naasi li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yuxlifu al mi'ad. Loolu Yàlla ko wax. Yaay aji doylu ji ba soxlaaloo kenn, yaa ko wax ba tey. Yaa ayyuhan naasu antum fuqaraa ilallahi wallahu huwal ganiyyul hamiid. Yéen nit ñëpp way xaajoo ngeen jëm ci Yàlla, Yàlla nag xaajowul jëm ci kenn, mooy xani yu ku doylu la. Yàlla yow yaay ki nga xam ne da koo bàkk, yaa moom xaras moom kursi yu. Kursi yu buñ ko jëloon sànni ko ci kaw aras ak kursi yu lu muy réer yi day mel ni yow mu jëloon sab jaaro rek sànni ko ci xàll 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 bu yaatu, nu muy tuutee nga xam ne doo gis sax jaaru bi. Te bu ne boo jëloon kursi yu jël asamaan jël suuf nga boole leen lem leen, masalan ci wax mu mel ni basan nga sànni ko ci kaw xaras, day mel ni yow mu sànn sab jaaru ci àll. Noo ñàkk gisee jaaru bi ngir tuutiwaay ga, boo ko sànni woon ci kaw xaras yii ma la tuddal, maanaam doo leen seen sax ngir xaras ëpp gi mu leen ëpp. Ah, kon keemaan la. Kon muxsitu yaa jaamiu yaa xani yaa malul arsu kasal kursi. Yàlla yaay ki moom xaras, waaye bu noppi yaa moom kursi yu borom bi subhanahu wa taala.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba, ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah. Te bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan woo xam seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu fulkul mason, diwaanu xuraaniyat yi ay yeneen ak yeneen incha allahu.
Yow sun borom subhanahu wa ta'ala, salli Yàlla na nga sax dàkk di julli bi taslimin gu ànd koog sëlmal alal makini ci kaw ka ñu dara jaal ka, wal ali ak ñoñ ña, wa sax bi ak saxaabaam ya sawi tamkiini ñee borom jàpp nu fu wóor. Yàlla na nga julli ba faw ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy almakin, mooy ko Yàlla dara jaal. Julli waaleel ci waa këram ak saxaabaam yi nga xam ne ñooy tamkiin, ñoom mooy fi ñu jàpp nu fu wóor, te yonent bi saa bañ topp moo tax ñu jàpp nu fu wóor. Waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma al iqsaat ak mandu fii xaqaidi ci sama pas-pas, maanaam daal bu ma ëppal mukk ifraat ak tafrit. Maanaam daal sama pas-pas na doon loo xamee ne dama ci mandu, du ma dem tafrit wala ifraat, mooy mankil wala ëppal. Loolu baaxul ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla dafa ŋàññi seenu ëppal. Wa kasaalika ja'alnaakum ummatan wasatan, ummatan wasatan, te xayral umuri awsatuha, ngën ci biir mooy ci gën a digg doomi. Waaw, xeetu yonent bi xeetu digg doomi la, du xeetu mankil wuy ëppal. Mu goog mu ne nag ma may nag ma mandu sama pas-pas, muy tawxiid gi ma lay wéetal. Loolu digganteem ak boromam la. Bari na koo xam ne mandul ci pas-pasam, parce que pas-pasam yàqu na bu yàgg, ndax jaamuwut ci Yàlla, mbindeef la ci jaamu wala ay leneen leneen kese. Bokkaale bi bari na lool te bokkaale dafa yomb. Waaw, waaye ak sama làmmañ muy mantix, sama waxukaay muy làmmañ ak sama jëf yépp, Yàlla nag ma ci may ak mandu yu jafe la.
Waaw, gis nga bis bu ne nit lu muy wax ci musiba, lu muy bokkaale Yàlla, nit lu muy jëf kasaalik, yooyu yëpp xeeti bokkaale yi nga xam ne doo mandu ci waxin wi, doo mandu ci melo wi, doo mandu ci jëfin wi, yooyu yëpp jël cërub Yàlla ba noppi ràngal ko sa bopp wala nga ràngal ko sa moromu nit moo xam ne moom laa jox sa xañ boo léegi ba suur. Moo tamit waxab na nga may, Yàlla na nga may lee ñel ma alixsaatu ak mandute fi xaayidi samay pas-pas wa mantiqi ak sama wax wa xamali ak samay jëf, yaa xaayidi yow ki ma womatal sa bopp. Bis bu ne teel yi gis nga wax yu ñuy wax, wax yoo xamee ne saa bu ñu waxee wax rek ba nga dat sa gémmiñ, suba keneen génn waxaat beneen wax bu gën a bon. Te lépp ci xeeti sirku lay nekk ak ñàkk xam ak tem ya ak tem yi nga xam ne ñoom lañ leen di waxtaanloo, dañuy bàyyi tem ya ngir ñàkk xam-xam jàllal ca leneen. Wañ max Yàlla na nga dajale bi jaayi ci darja yonent bi àla asim darjaam ji aji màgg. Bay nii sama diggante wa bay naxoo di ak digganteem al yawma tey jii, dégg nga. Wasax si te Yàlla na nga dàq bay nii maanaam sama dogoo ak moom. Allahu akbar. Yàlla na nga dajale ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu màgg bii nga xam ne moo noon tawsuloo bi jaahi fa inna jaa inda la azimun. Dee leen tawsul ci sama daraja ndax sama daraja ju màgg la. Ndax ku ci tawsul Yàlla du ko delloo, da koy nangu. Moo tax mu ne Yàlla na nga dajale ci daraja yonent bu màgg bi sama diggante ak diggante, maanaam tey ji màgg yonent bi ñu dajee ba joxante loxo. Nga bay nu muy tekkee ci arab maanaam diggante, noonu lay tekkee ba tey dogante. Day tekki maanaam masalan nga dajeeg nit ki joxanteeg moom loxo. Day tekki itam masalan nga dajeeg nit ki bañ a joxanteeg moom loxo wala du ngeen gisante. Moo tax mu ne Yàlla na nga dajale sama diggante ak digganteem tey ji ñu gisante ci darajaam ju màgg ji. Waaye wasi wasax si Yàlla na nga dàq bay ni sama dog ak moom, mooy ñàkk a gisante. Wal tox ni nang ma doyluloo bi ka cee waxab na nga may lii ñel ma taw si ak yaatu. Li jënnati ne xam ba rek may tabbi aljana xéewu ga jub na nga tabe lii ñel ma bi sa at ci ak yaatu xéewul. Dégg nga? Mel ni bokk nañ ba minal juma mu bàyyi ko ci bisu aljuma ji. Yàlla nag ma doyluloo ci yow te nga may ma yaatu ak yaatu ak xéewal gu yaatu. Ba rek may tàbbi aljana ci xéewal rek ci lay dund. Waaye nag ma may ak yaatu ci aljuma ji ma nekk. Waaw, mel ne baat bi bokk nañ ko fa waaye indiñ ko ci woy wi. Wala tax ne bi ka wa abli tawsia li jannati ne maanaam fu ma toll di dund ci ak yaatu ak xéewal ba rek may tàbbi aljana ay xéewu ja. Ndax aljana moom ku fa dugg rek foofu la xéewlu yem. Adduna yëpp xeete mosaale la rek. Moo tax ne jut na nga tabe li ñel bi sax ci ak yaatu ci bisu aljuma bi. Ndax ci bisu aljuma la doon bind xasida gi. Wax na ko itam ca gannaaw. Uskur na nga sant jihaad yi sama jihaad àll si ji nga xamee ne am daytu wéy na. Yaa mox ni yan yow aji doylu loo ko la neex fi yow. Ardaytu gërëm loo naa la fii rajabin ci biir weeru rajab. Yàlla na nga gërëm na nga sant sama jihaad ja ma doon def di nga xamee ne passé na ba wéy na. Maa ngi fii di noppalu. Maa ngi gànnaar wala maa ngi coyin Jolof. Yow mi nga xam ne yaay xool ku la neex doylu loo ko fa yow ba du soxlaal kenn ci dara. Yow kat gërëm naa la ci biir weeru rajab. Ardaytu ko gërëm loo naa la allahuma yow sama borom bi tawxiid ci sama tawxiid maa sana iya ànd koog sama tagg yi ma lay tagg maa sana iya ànd koog sama tagg yi may tagg alal wahiidi ci kaw aji wét ja al wahiidu fil wara mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla gërëm loo naa la yow sama borom ci sama tawxiid mooy wéetal gi ma lay wéetal. Yow Yàlla nangu nga ko, bég nga ca, kontaan nag kontaan nga ca. Waaye tagg yi may tagg ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy al wahiidu fil wara. Bu ñu ne al wahiid mooy koo xam ne dafa wéet ci mbindeef fi moom Yàlla da ko ber. Moo tax mu ne ko ardaytu ko gërëm loo naa la allahuma yow sama borom bi tawxiidi ci sama tawxiid muy wéetal gi ma lay wéetal. Maa sana iya ànd koog sama tagg alal wahiidi kay aji wéet ci mbindeef fi sallallahu alayhi wasallam. Alal wahiidi ci kaw aji wéet ja tagg gi ma koy tagg mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it gërëm loo naa la ca. Kon bu dee tawxiid gi Yàlla bég na ca, tagg gi may tagg yonent bi Yàlla bég na ca. Yàlla mi njëkk a tagg yonent bi defe naa ne kuy tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom subhanahu wa taala du dañ mukk di la bégal. Xabilta nangul nga kulliya sama lépp la daa saxbaana fa weeru saxbaan. Waxamali ak samay jëf alisi ji nga xamee ne ba daa feeñ na xurbaana ak jaamam. Nee ne Yàlla sama lépp nangu ko ci saxbaan, weeru saxbaan ci nga nang sama lépp. Bu dee rajab gi dafa waxoon ne yaa mox ni yan fii rajabin ardaytu gërëm loo naa la ci weeru rajab. Mu ne sama lépp nag bi ma ñëwee ci weeru saxbaan ci nga ko nangu sama jëf. Ji nga xamee ne jaamu gi ma doon jaamu feeñ na leer na nañ lépp nangu ko. Xabilta nangu nga kulliya sama lépp la daa saxbaana fa weeru saxbaan. Mooy weer yi nga xam ne suba lay am benn fan. Wa amali ak sama jëf alasi ji nga xam ne ba daa feeñ na xurbaana ak jaamu. Jëf ji nga xamee ne jaamu gam la doon jaamu di ko jëf ngir yow rek a tax feeñ na leer na nañ lépp nangu ko. Jëfi Sëñ Tuubaa lépp leer. Foo dem ñu ne Sëñ Tuubaa moo doon jëf lii. Kon nangu gi moo amul sikki sàkk.
Ndaxam jëf ji amul sikki sàkk, nangu gi amul sikki sàkk. Sakartu ko, sant naa la, al yawma tey ji, waxuta te womat nga lii jëme ci man al ajab ay keemaan bila malaamatin ci lut benn yaddaange bi jaahil muntajab ci daraja ka ñu tànn ka. Sant naa la yow Yàlla tey jii te womatal nga ba mboolem xeeti keemaan yépp te doo ma yeddati mukk ci dara, amul lenn loo ma yeddeeti. Musal nga ma ci lépp lu ñu yeddee doomu aadama ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy muntajab, mooy kañu tànn ka. Xadaa fajal nga xawaa ijiya samay xaajo yépp fii saxril xaram ci bit weer yi ñu xormaal ya. Xaadin Yàlla muy aji gindi, gindi na ma bisikirihi ci biir téere bi di alquran, waqaani te mu fegal ma alxaram lépp lu xaram. Mboolem aaji bu mu doon am kooku mooy xawaa ija, moo xam aaju yu ndaw yu digg doomu yu mag yëpp, suñu borom fegal na ma ko ci biir weer yi nga xam ne mooy ashurul hurumu. Ah, mooy lu mel ni weeru rajab, lu mel ni sil qixda, sil hijja, weeru muharram, loolu mooy ashurul hurum. Nee na xaajo yam doon am yëpp, Yàlla nag fajal na ko ci weer yooyu. Waaye Yàlla muy aji gindee ji génn na ko ci téere bii di alquran, nga xam ne heure bu ne alquran lay ngoy ak topp yonent bi saasam, suñu borom fegal na ko lépp lu xaram. Moo tax mi ne xadaa fajal nga ma xawaa ijee samay xaajo fii sax ci biir weer yi alxaram ba da buñ xormal. Xaadin Yàlla muy aji gindee ji gindi na ma bisikri ci téere bii di alquran, waxaaniyata mu fegal ma alxaram lépp lu xaram. Wasalli maa ngi dagaan ci yow nga sax dàkkari julli bi taslimin gu ànd koog sëlmal, yaa ilaahi yow sama borom. Ala habibika ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sa soppe bi, rasulillahi mooy ndaw li nga yónni yow Yàlla. Yàlla na nga julli julli gu ànd koog sëlmal yow sama borom ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sa soppe bi, ki nga soppal sa bopp mu sopp la, waaye mooy ndaw li nga yónni ci ñëpp, yonente sallallahu alayhi wasallam. Sayidina ko mooy sunu sang Muhammadin, turam mooy Muhammad. Wal ali julli waaleel ci waa këram wa sax bi ak saxaabaam yëpp fil ali fii ci àdduna wal fil ma ali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal xiyaam. Nee na kooku may wax nga julli ci moom yow Yàlla mooy sunu sang ñun ñëpp, ñun bindeef yëpp, turam mooy Muhammad. Julli waaleel ci waa këram ña ak saxaabaam ya, moo xam fii ci àdduna na nga julli ci moom wala ëllëg yawmal xiyaam ba keroog bi penc da ngay sax dàkk du julli ci moom ak waa këram ak saxaabaam ya. Am hu Yàlla na nga far xabaa'i sama bon bon maxan mboolem seen. Wa baddili te Yàlla na nga ko remplacer jamihaha ñoom bon bon yooyu yëpp ridan muy sa ngërëm bila tabdil ci dul ak soppi. Yàlla mboolem bon bon yi nekk ci man, ayib yi nekk ci man, bakkaar yu nekk ci man yëpp, lépp loo xam ne bon bon la dafa wuteeg taar te Yàlla bëggul ko ci jàmm bi, nee na Yàlla na nga ko far ci man yëpp. Waaye far gi sax bu ko far noonu rek, waaye na nga xool bon bon yi nuñ toll rek nga wettee ko sa ngërëm, mu doon ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla xam ne dootul soppeeku mukk doon ay bon bon. Dégg nga? Xam nga soow rek boo ko tegoon ci ab ëtt wala bu yàggee day soppeeku. Ok. Te moo ne soow la woon nañ ko xamoon weex tàll saf. Waaye da nga fekk sax waxuma caf gi rek, waaye ba ci melukaan yi sax day soppeeku. Kon noonu la mel. Am na ñoo xam ne suñu borom seen bon bon yi da koy soppi ngërëmam ba noppi te dootu soppeekuwaat. Waaw, noonu la mel. Ci max naa bu gàtt bi. Wajal Yàlla nga def baqiyata xayaati li des sama dund riddan muy sa ngërëm xend ko fa yow. Waccal ni Yàlla nag ma def mu xaddama ma doon ko ñu jiital, waaye ridda ànd ko ngërëm. Yàlla nga def sama dund, sama fan yi ma war a dund ci kaw suuf te mu dese ma lépp na doon sa ngërëm fa yow. Waaye nag ma def ma doon ku ñu jiital fa yow, waaye jiital ga yëpp na doon sa ngërëm, na doon loo xam ne yaa ko bëgg tànn ko. Wal tuslihi Yàlla na nga yëwanal asaaxira lay aji feeñ, wal baatina ak lay aji nëbbu. Yaa saaxiru yow muy aji feeñ ji ba lu waay xool gis la ca, yaa baatina yow muy aji nëbbu ji walis bët di la gis. War fax Yàlla na nga yëkkati sax ni yaa samay mbir. Yàlla lépp lu feeñ ci man wala mu nëbbu ci man na nga ko defar. Na melo baatin ba mel, melo saar bi na ko mel. Yow mi nga xamee ne feeñ gi nga feeñ moo tax kenn lu waay xool rek gis la ca, waaye nëbb gi nga nëbb moo tax bët mënu laa gis. Yàlla na nga yëkkati samay mbir ci waxtu ne. Wal taxi ni Yàlla nag ma fegal an naara safara xunaa fii ci ëdduna wa fii xadin ak ëllëg yomal xiyam. Waxal lii te Yàlla na nga saxalal dàkk lii ñal ma arida sa ngërëm fii raqadi ànd kook naat. Naat mooy yaatug dund, dund gu nëtëx. Yàlla nag ma fegal safara ëdduna ak ëllëg yomal xiyam. Safara ëdduna nag mooy bañante. Mu ne Yàlla nag ma fegal safara ëdduna ak safara ëllëg yomal xiyam. Suñu borom sax musal na ko safara ëdduna yi ñuy taxal ndax dugal nañ ko ci puur. Suñu borom musal ko ca. Te nee na la ma xamal ne ci puur lañ ma dugal mooy bu ma bindee bind bi may bind, bind bu mu bind rek day fend ci sansa. Te man baaxoowuma di xam loolu sumay bind. Te dinaa bind ba yàgg ma doog a fende ko, waaye li may xamal ne ci puur laa nekk, yëguma tàngoor bu may lakk de. Waaye gaaw fendiku bind moom la yëg. Moo tax na ma fegal safara ëdduna ak ëllëg yomal xiyam. Waaye nag ma saxalal dàkk li nga xamee ne mooy sa ngërëm, waaye nag ànd ko fu ma toll di dund dund gu neex, dund gu nëtëx. Wala tux ni nag ma doylu al yawma tey ci yow ani tasabu bi walis beneen sabab.
Wala tax ne Yàlla nag ma fegal ku la asan wépp lor wa tababi ak toskare. Yàlla tey jii nag ma doyloo ci yow walis may wut beneen sabab, mooy di wékk samay mbir ci keneen wala may soxlaal daray jàmbur. Lépp rek lu may wut naa ko amee ci yow, doylu ci yow. Lépp luy lor itam musal ma ca, fegal ma ko. Lépp luy toskare muy alkande musal ma ca. Wajal Yàlla nga def mata bi sama tub xaalisan muy aji sell min kadri ci lépp luy nax-nax. Waxi ne Yàlla nag ma fegal sarmada ba faw soo alxadari ñaaw dogal yi. Yàlla na nga def sama tuub mu sell ba lépp luy nax-nax jamaano ji aduna naa ci mucc. Lépp loo xam ne day tax nit ki Yàlla wàcce ay nax-naxi jamono ci moom, ay musiba ci moom, Yàlla na nga def sama tuub mu doon lu sell ba mu mucc nax-nax yi. Kon sa tuub bu sell rek nga mucc nax-nax yi. Waaye sa tuub bu sellu rek, saa boo defee bàkkaar rek tuub del dem defaat bàkkaar ba, day tax ngay dëkk ci jafe-jafe. Yàlla da lay teg musiba yu metti ci jamono. Maa ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla na ma fegal ñaawu dogal, mooy dogal yi nga xam ne Yàlla xam nga mooy wàcce dogal yu neex yu naqari. Am na ñoo xam ne nag suñu borom dogal yu neex rek lay wàcc ñoom, moom mii ci la bokk. Kon Yàlla na ko mu ne Yàlla na ko fegal ñaawu dogal yi, ñu Yàlla na ko Yàlla defal te defal ko ñëpp. Wajal Yàlla nga def bu yoo ay sama njaay raabi haatin mbir moom muy aji tonoxu abada faw yaa xayra muxtin yow ngën ci aji joxe ji. Dégg nga? Mustarin tey aji jand ji xatama bi daa koog jaamoos na la. Yàlla njaay gi ma la jaay muy jaayante gi nanga ko def mu tonoxu muy bénéfice. Maanaam daal masalan su fekkoon ne lii laa ci séentoon nang ma ci jox lu double loolu, ay adaafan mudaafatan, ay fulandiku yu bari. Yow mi nga xam ne kuy joxe yaa ci gën, kuy jënd yaa ko dàqa jënd. Def naa ne ku ne mën naa jënd jox la njëg nga am ci bénéfice, waaye Yàlla moom def naa ne boo ko jaayee ba mu jox la njëg dootoo soxla jaay keneen. Dag naan saa bu ma amee marchandise rek Yàlla laa ko yët. Sëñ Tuubaa ak Yàlla noonu la mel. Wajal Yàlla nga def xurufi samay xaraf kullaha yëpp ibaada muy jaamu la. Wax rek Yàlla na nga xottil biha ci xaraf yooyu lii ñeel ma yaa ilahi yow sama borom ala aada aada ya. Yàlla mboolem sama xaraf yi ma taalif yëpp na nga ko def muy jaamu la. Xasida Sëñ Tuubaa noonu lañ taxawee. Xaraf wu ci ne jaamu Yàlla la. Xaraf wu ci ne waxuma la sax bayit, loolu dafa bëri. Xaraf yëpp jaamu Yàlla la. Waaye xaraf yi benn bu ci nekk na ma ci defal ay xotteku xaada, mooy lépp loo xam ne xamee woon nañ ne doomu aadama nii la ko mën a defee, nii la ko Yàlla may mu defee ko ko, man nga man maa may ma jéggi loolee xotti loolee. Nga xam ne Sëñ Tuubaa bu ko neexoon dem toog ci safara te du lakk, loolu mooy xotteeku xaada, te loolu xasida yi ñoo ko may. Bu ko neexoon dugg ci teen te du faatu, waaw, di fa jaamu borom. Lépp luy lor doomu aadama ne bu ko neexoon dem te du ko lor. Wajal Yàlla nga def sa yifatee sama téere rabbi yow sama borom xaaliya muy aji wéet minal uyubi ci ayib. Dégg nga? Waaye nag xaali muy aji kawe muy yëkkati ko bil ma ali ci yu baax yi, mooy yi nga xam ne mooy yu kawe yi. Na nga def sama téere jëf, ndax kenn ku nekk yaa nga amee téere jëf. Mu ne nag na wéet ci lépp luy ayib, maanaam sama téere lépp luy ayib bu mu ci nekk, na seet wicc ci lépp luy ayib. Waaye nag téere bi ci boppam na def yu baax yu kawe képp. Wajal Yàlla nga def sa yifatee sama téere jëf rabbi yow sama borom xaaliya muy aji wéet. Wéet boo ko déggee mooy set wicc, xaaliya muy aji set wicc minal uyubi ci lépp luy ayib. Waaye nag xaaliya mbir moom muy aji kawe bil ma ali mooy yi nga xam ne mooy yu kawe yi, mooy yu baax yi rek na ci nekk. Wam nax Yàlla nga tere fu aadi sama xol wa xilaami ak samay xalima wa lisaan ak làmmañ wa wa jumlatil awsaali ak mboolem cër ya xan xayril xisaan walis loo xam ne maanaam du ay rafet rafet. Yàlla sama xol bi na nga ko aaye, samay xalima na nga ko aaye muy bind, sama làmmañ na nga ko aaye muy wax, sama xol bi na nga ko aaye muy xalaat, ak mboolem cër yi lii ma tudd yëpp loo xam ne lu rafetul la. Maanaam cër yeeg nay wax lu rafet rek. Bu dee xalima gi lu rafet lay bind, làmmañ lu rafet lay wax, xol bi lu rafet lay xalaat, mboolem cër yi kasaalika. Loolu mooy maanaa bi. Anta yow alxaniyu yaay aji doylu ji. Anta yow al muxni yaay aji doylu loo ku la neex fa yow. Sël Yàlla nga sax dàkk di julli bi taslimin gànd koog sëlmal alal mustaxni ci kaw ki nga xamee ne yaa ko doylu loo fa yow. Saydina mooy sunu sang bi, almatin mooy aji dëgër ji, wal mubinta mooy aji biral ja. Yaa man yow yaay ki nga xamee ne dégg nga tastabiinu da nga biralal fii xurbati sama biir tumaranke be. Wal ali julli wàlle ci waa këram wa sax bi ak saxaabaam ya sawil xinaa i ñay borom koom. Bi ka ci yow wakun te Yàlla na nga doole nekkal lii ñeel ma wala tusul te Yàlla na nga dëñal xanaa i sama coono. Moo tax mu ne yow sunu borom yow yaay aji doylu ji. Ba noppi na ko yow yaay aji doylu loo ku la neex fa yow. Loolu mooy anta yow alxani yaay aji doylu ji, rabbi yow sama borom. Anta yow almuxni yaay aji doylu loo ku la neex fa yow. Kon Yàlla bu doyloo ba noppi ku ko neex nag lay xool doylu loo ko fa moom. Moo tax mu ne Yàlla na nga julli ak sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne yaa ko doylu loo fa yow. Waaw, kooku mooy sunu sang bi, mooy ku janke, mooy ku dëgër ki, mooy ki nga xam ne lépp lu ko Yàlla digaloon lépp yulli na ko, leeral na ko, biral na ko. Mu ne ko yow yaay ki nga xam ne yow Yàlla ci darajaam ci ngay biralee sama tumaranke bii, muy li ma doon daj yëpp, métti yëpp. Yaa man yow yaay ki nga xam ne bii ci darajaam Tasta biinu ci ngay leerle bab neer naññ fi xurbati sama biir tubaranke bi. Moom la ko wax nag wala ali julli wàll ci waa këram wa sax bi ak saxaaba mi sawil xinaay ñay borom koom. Dégg nga? Dégg nga? Ñay borom koom. Kooku nag mooy ki nga doyluloo bi ka ci yow. Waaw, kooku mooy alal mustaxni bi ka. Wakkunte Yàlla nga nekk lii ñeel wala tusul te Yàlla na nga dëjël ana i sama coono. Lépp lu doon coono ci man, Yàlla nag ma ci musal, dañal ko ci man, waaye Yàlla nag may nekkal ci waxtu ne. Ñu Yàlla na ko Yàlla defal ci waxtu ne bi jaay si bu jot mel neen waxtu jeex na. Yàlla nu Yàlla defal digg ak topp, defal tawfiq taysir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.